Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di ñaan Yàlla rek li nga xam ne moom la ñu taxawal te fas yéene mu dem ci kanam, Yàlla teg ci loxoom. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal, ndax Yàlla xol rek lay fay, te xol yëpp ànd nañu doon benn. Ki war a jiitu ñu jiital la, ki ci war a topp ñu topp ci ginnaaw. Ñu fas yéene ànd bokk ndey bokk baay liggéey. Tey la tey nag, parce que buñ nee Tamxarit dafa doon lu rëy ci diine l'islam. Ñu tàmbali ci projet bi nga xam ne mun naa ne mooy ñaareelu projet bi, gannaaw ba ñu set setalee koñ bi ba mu set, jëmbat garab yi la ca war ñu def ko. Ñu war a taxaw nag ci Tamxarit bi, jënd ay nag, fas yéene ko lottal, ñëpp barkeelu ci. Te képp koo xam ne rek barkeelu nga ci, nga def ñaan Yàlla def jàmm ci koñ bi, def fi sutura, def fi teraanga. Te yemuñu foofu nag, parce que bii day ñaareel bi, dina am yeneen ak yeneen, ndax xale yi projet bu romb rek ñu teg beneen pour bañ a sedd, ndax bu affaire bi seddee rek dañuy daal di ker. Te ñu yéene ni ñu ko defee ren, bu déwénee ñu defe ko noonu, bay def sax quartier bi yëpp, koñ bu ne ñu dugal fa benn nag. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal bala ñu cee yegg. Gannaaw bu ma jógee foofu, may sant suñu mag Seydou Diallo, ndax dama ne gannaaw Baye Ngagne Seck ci quartier bi yëpp amul keneen ku ko fi féete mag ci góor ñi. Kon tey bu doon fal chef de quartier tey, moom mii lay doon. Mu jël lépp nag teg ko sama loxo, ma di ko ci sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal ci cër boobu nga xam ne cërale na ma ko, te xale yépp ànd ci, nga xam ne sama ne lii la, lii la, sama ne du lii, du lii. Ma ko ciy gërëm bu baax a baax a baax. Di ci àndal nag sama génération, di muy ñoom Buyaan, Alioune Seck, Amadou Gassama, ñoom ñëpp. Amadou ngi nii toog sama wet. May ñaan Yàlla rek Yàlla na def rafet. Di gërëm bu baax Ismaïla Gassama, ndax boo gisee ma tàmbalee ci Ismaïla, dafa doon koo xam ne du sonn du tàyyi. Waxoon naa leen ko bële passé, lépp loo xam ne rek